Écurie ressortissant bu Fatick. Lan moo tax seeni combat jafe?
Waaw, lan moo tax? Voilà, loolu man dama jaaxal quoi. Loolu man bokk na ci li ma gën a jaaxal, xaw ma nu mu demee, man comprendre ma.
Tu n'as rien compris.
Non, xaw ma dafa am.
Est-ce que du sa boy dañoo mënul bëre?
Non, yow loolu dama la ko wax. Yow
Non, man damay laaj, yow yaay tontu.
non, sama booy yi mënuñu bëre. Man wax dëgg, bu dee déggoo li ma wax, dama ko wax Diène. Combat bi mu doon pare moo contre kii, non du Sikori bi yàqu te Père Mbaye, wax dëgg moom it maa ngi koy nuyu bu baax.
Sikori. Moo kii booy MC.
MC combat boobu bi mu taxawee dama ko ne du ma la jox butéel, du ma la jox fas, du ma la jox ndox, noonu ngay demee stade ma xool boo xam di nga daan. Mu ngi nii toog, du bu bàyyi mu fen.
Waaw, mais loolu moom du ma la ko conseillé moom.
Non, xam nga tax ma wax loolu? Pour won ko, pour xool ngëm-ngëmam fu mu toll, parce que doomu jàmbur la.
Waaw, mais mystique da cee bokk.
Non, wax dëgg ñun ñu ngi sant Yàlla.
Xam nga yéen la mooy seen problème. Yéen coach yi gëmu leen mystique.
Ah ay waay, xool sama gis nga sama ndigg waaye yow bàyyi li nga wax, waaye nga naan lan àdd.
Yéen non, yéen entraînement ngeen gëm.
Non, man du ma coach yooyu. Man nee naa la man du ma coach buy naan mbër dafa li dafa li. Nee naa la bul jaaxle mooy sotti su lay gàllaaj.
Su ma ko gisee bu ma
Non, bu mu la jaaxal, bul jaaxal ma koy def ci puy nii say deux nii jokkeel, loolu du problème boobu. Mais dama leen ne du côté mystiquement bi.
Kon léegi booy la moo tax kon mënuñu di am ay combat?
Voilà, parce que xam nga loolu, nit ku ne day wax akulaay taala. Tey bu ñu bàyyi woon ak suñu sago, bàyyi ñoog suñuy xel ak suñuy nit, dañuy bëre. Mais nag bu fukki nit di gas fukki nit di suul, ah pax du fa gaa am de.
Te malheureusement looloo nekk Afrique, looloo bari Sénégal.
Non, looloo nekk suñu écurie, man suñu écurie laa wax, looloo fa nekk.
Looloo bari Sénégal de.
Waaw, mais dafa ci wàllu làmb suñu écurie la gën a méttee. Da ngay doxal mbër combat sax, nit woo leen ne la diw nee na sa combat ak diw na xaar bu ñuy lijjanti problème. Ban problème la fi lijjanti? Amul. Amuñu problème, wax dëgg amuñu benn problème suñu biir. Mbër yi ngi entraîné, gëm nañ seen bopp, bëgg nañ bëre.
Bëgg nañ bëri de, loolu de leer na ma.
Ah waaw, kon kay wax dëgg ñun amuñu problème. Kuy lijjanti da nga lijjanti sa problème ci biti, mais amuñu problème ak mbëri, amuñu problème ak kenn. Mais nañ ñu bàyyi bu ñu doxatee suñu combat nit wiiri ci ginnaaw di am lu muy xejamal ak yooyu. Yooyu rafetul.
Di yàqaat ay combat.
Non, rafetul wax dëgg.
Non, combat moom warul taxaw ni du ko yàq.
Ah waaw, yow wax dëgg yow gis nga Njaay ji.
Non, loolu moom dama koy wax dëggantaan ma, combat warul taxaw nit di ko yàq.
Ah waaw, Père Mbaye def na ko, du ma jëw nit.
Ah.
Def na ko fi combat puy bi kii jën, te combat puy bi it wax dëgg bi mu bëree daanu, bi mu mujjee bëre coow la woon ci coow ci moom la jógee. Combat bii nii da see mënul lu bare rek, mais jéem na ko ci. Kon am na yoo xamante ne wax dëgg rafetul. Moom suñu kilifa la, suñu waajur la, cër bañ ko joxoon wax dëgg moo nekk ba léegi. Mais it na bàyyi yooyu, ay doomam lañ, ay xale lañ, wax dëgg dañoo am lu ñu bëgg muy làmb, kon bu ñu ko yàqal.
D'accord. Léegi dama naan Jazz intéressé wu ma instant bi nii, fi may wax ak yow nii Pape Diouf laay waxal, waxatuma ak coach Jazz de, yaa ngi may dégg, Pape Diouf laay waxal. Pape Diouf, lan mooy sa plat préféré?
Cere.
Cere lan?
Cere kii, cere mbuum.
Cere mbuum.
Waaw, su ma ko amul damay am ceeb.
Non, benn laa la wax, benn sa plat.
Non, cere la.
Cere mbuum mooy sa plat préféré.
Waaw.
Sénégal wërngal këpp, kan mooy sa waykat?
Ñëpp, Youssou Ndour.
Youssou Ndour mooy sa waykat. Sénégal wërngal këpp, kan mooy sa acteur? Maanaam acteur nag mooy série yi, comédie yi, ñëpp ñuy joué ñëpp, kan mooy sa acteur préféré?
Koo xamante ne dama koy xool di sant sama bopp.
Waaw, acteur préféré ko xam ne comédien wala kii gars yi joué série wala ñëpp daal, acteur yëpp, kan mooy sa acteur préféré?
Li nga
Booy booy booy, bu leen ma yàqal.
Li nga laaj gars.
Di nga tontu de.
Yéen.
Du jéen laay laaj, jéen def ji booy booy booy. Yow laa laaj, ma ne kan mooy sa acteur préféré?
Na si na wax dëgg loolu moom am naa ko, mais kii dafa may xaar ba pare.
Waaw, jox ma kenn rek ñu jàll ci leneen.
Non, kii wax dëgg Mansour Mbaye.
Mansour Mbaye mooy kan?
Sora Maar mi nekk Seras.
Ah ok, Mansour Mbaye, père Zora.
Waaw.
Kookoy sa acteur préféré. Ah, mën na li muy def de.
Non, dañ doon liggéey man ak moom. Boobu maa ngi jaay yàpp marché bees. Si su may wuti yàpp, moom moo ma doon jox yàpp di ko jox sama grand frère, sama turandoo, moom laa doon jaayal. Mais tout le temps li ma doon gëmloo rek mooy man si zéro laa commencé, te yaakaar naa Seras te ñu ko fa xaalis bariwul.
Kon Mansour Mbaye mooy sa acteur préféré. Ban combat moo la gën a marqué bi nga dalee seetaan làmb ba léegi? Ban combat moo am rek nga seetaan ko stade wala nga seetaan ko ci télé mu des ci sa xel, combat bi la gën a marqué ci làmb ji?
Boo xam ne dama ko seetaan mu tuuse ma.
Waaw.
Défaite bi wala victoire bi?
Non, combat rek, combat bi la gën a marqué ci làmb ji, bi nga xam ne bi nga dalee seetaan làmb ba léegi, combat bi gën a des ci sa xel.
Wax dëgg, combat boobu nekk na combat Modou Lo Eumeu Sène.
Modou Lo Eumeu Sène.
Waaw, ba léegi dama koy xalaat.
Premier bi wala deuxième
Non, premier, deuxième bi.
bi? Kaaw bi.
Waaw.
Bi Modou Lo di jël kii bi, couronne bi.
Waaw.
Combat boobu moo la gën a marqué.
Ci li ma ba ma dalee seetaan làmb ak léegi.
Combat boobu moo la gën a marqué.
Waaw, benn boobu bokk na ci boobu daal, waaw.
Kan moo daax a bëri ci làmb ji?
Ku daa ko bëri ci làmb ji? Non.
Di nga tontu boo reetaanee ba pare nga tontu ma.
Mbër bi dàq bëri ci làmb ji, ah, gisaguma ko de, wax dëgg.
Non mais wax ma, non mais ñi nga jot a gis léegi, ñi nga jot a gis ci làmb ji, kan moo ci daax a bëri?
Sama mbër.
Waaw, léegi say mbër bokkuñu ci. Léegi ténor yi, kan moo ci daax a bëri?
Ténor yi ci kaw?
Waaw.
Non, gisuma ko.
Léegi dama naan Modou Lo, Balla Gaye, Ama Baldé, Gouye Gui, Papa Sow, Siteu, Gris Bordeaux, Boy Niang, yaa ngi may dégg, Eumeu Sène, ñooñu noonu, kan moo ci dàq bëri?
Ki ci dàq bëre, wax dëgg du ma la ne man gisuma ko, parce que dañ ñoom ñëpp daanaka dañu seen biir.
Waaw, mais yow jox ma rek kan nga ci jàpp ne moo ci dàq bëri?
Ki ci gën a néew defet.
Kon de Lac de Guiers 2 nga may jox de kon.
Waaw.
Lac de Guiers 2 moo dàq bëri ci làmb ji.
Parce que kii def doo ko dindi te buy defee exploité ko.
Non, da sama laaj dafa leer, sa tontu day leer.
Moom moo dàq bëre.
Kan?
Lac de Guiers.
Ok, léegi classé ma top 5 ci làmb ji, 5 mbër yi dàq bëri ci làmb ji. Classé ma léegi, dugal nga Lac de Guiers 2, nee nga moo dàq bëri ci làmb ji. Léegi dugal yeneen 4, top 5.
À part Lac de Guiers.
Waaw, léegi nga dugal yeneen 4 muy 5.
Yeneen quatre personnes. Ndiaye Diène, Pouye, Souley.
Bu la neexee de, yow yaay tontu.
Waaw.
Lac de Guiers moo dàq bëri ci làmb ji.
Waaw.
Mais top 5 bi da nga dugal Lac de Guiers, dugal.
Ndiaye Diène, Souley, Pouye 2.
Des na kenn.
Non, kii casseur la.
Dugalal kenn.
Des na kenn. Kooku dina xaw a jafe de.
Non, di nga dugal kenn parce que top 5 laa la wax, waxuma la top 4. Temps bee ngi dem.
Naa indi yow lu garaaw rek, wax dëgg.
Dama la ne jox ma kenn.
Sama boy comme moom mooy xool ne mën naa ko yërëm.
Kan?
Jiili.
Kan, Jili? Kon léegi top 5 bi mooy?
Lac de Guiers, Pouye 2, Diène, Souley, Djili.
Ok, ñoo ñooy top 5, ñoo dàq bëri ci làmb ji. D'accord. Diaz, bi nga juddoo ba tey, ban jour moo la gën a métti ci àdduna ak jour boobu lan moo xewoon?
Bu mu juddoo ba léegi. Waaw, loolu moom wax dëgg bu ma ko waxee rek mooy xaw a, parce que dama ko dund.
Waaw, waxal rek.
Waaw, parce que xam nga Sidna, man dama juddoo fekk sama yaay ak sama papa yoruñu. Ma ñëw dëkk ba, boo gisee seen ñàkk a yor sax ma waral la ñu yóbbu ma dëkk ba. Man wax dëgg fii laa juddoo. Mais loxo bu jotul ginnaaw ma waral ñu yóbbu ma dëkk ba, ma nekk fa si sama maam. Mais bi nga xamante ne tey dem naa ba toll ci ay 12 ans, may gis sama morom li ñu am te mënu ma ko am, ma ne est-ce que lu ma dellu samay waajur. Bi ma ñëwee fii aussi tamit fekk leen fi, sama yaay wax dëgg sant Yàlla. Mais bi mu ñëwee dama fekk muy fóot ñu koy fay. Damay wax te Yàlla sax rek, parce que nit du wax lu dul dëgg. Ñuy fóot ñu koy fay. Man maa yeewu 6 heures du matin dem teen ba rootal ko. Mu ñëw fóot ba ay midi, une heure, mu yóbbu yére yi ñu jox ko mu ñëw togg. Ci loolu la ñu nekk. Mais dafa am un jour, xam nga nit mun na la ëppale dara, liggéey loolu la yorul mu la fay, mu bugg la indi problème ba nga xamante ne tey daf lay wut nga am ko ci ba mujj perte sa xaalis. Mais sama yaay moom wax dëgg boo gisee ba lii may wax yow sax, bu meroon yow mënoo koo téye, parce que loolu lu maamam lu papaam def ci moom la. Parce que da doon liggéey duñ ko fay, bu ñëwee xeex après si la ko paa bi ne nit dootu la dóor ci kaw suuf. Ci la ko jox yësi mu naan ko. Moo nekk ci moom, bu feebaree doo ko pikiir, bu meree doo ko téye, te du wax luy dañ. Père Mbaye xam na li ma wax bu baax, sama yaay du wax luy dañ. Comprendre? Mais bi mu liggéeyee kooku sama yaay dem fa Mu ngi bàyyi njabootam pour bu ñëwee am lu mu leen dundalee. Mu dem di jëli xaalisam, kooku naan ko sama yére bi setul ak yu kenn xamul, mu dóor ko. Jëkkër ji ñëw, mu dóor ko. Ñooñu porté ko plainte, yóbbu ko. Loolu moom gën a naqar sama àdduna.
Loolu moo la gën a métti sa àdduna.
Waaw, ba tax na waaw, loolu ma gën a naqar sama àdduna. Bi loolu amee nag, ci laa ne non, lii day dañ.
Foog mu dañ.
No si day dañ. Ñu réglé, après mu tëdd fa. Li ma gën a naqari mooy sama yaay tëdd kaso te ñu tooñ ko.
Te dañ ko tooñ ba pare tëj ko.
Waaw, ba pare mu perte xaalis. Loolu moom gën a naqari.
Ñu passé tuuti, mais àdduna benn saa naqar day am, benn saa bànneex day am. Lan moo la gën a neex ci sa àdduna, sa dund?
Li ma gën a neex sama dund mooy sama premier, li ma njëkk a neex bokk na ci bisu may takk soxna.
C'est ça.
Benn bi ci topp mooy koñ bi nga xamante ne tey fa la ñu doon xeewee, fa la ñu jënd kër.
Ci biir koñ bi. Waaw, mais ñaar yooyu mënoo ma ci jëlee benn ne ma bii moom ci gën a neex.
Kër gi.
Kër koñ bi nga xam ne fi ngeen nekkoon, gars yi di leen xeeb.
Ñu xeeb ñu fa la ñu am kër.
Kër goo xam ne macha Allah.
Sant Yàlla.
Dugg naa fa.
Sant Yàlla.
Ndeysaan. Waaw, on passe. Ah, yaa ngi Kër Massar ah.
Waaw.
Kon Kër Massar bokku ci. Ban gox wala ban dëkk wala ban koñ moo la gën a neex ci Sénégal?
Ban gox wala ban koñ moo ma gën a neex ci Sénégal?
Wala ban dëkk moo la gën a neex ci Sénégal?
Yëmbal laa xam.
Yëmbal moo la gën a neex ci Sénégal.
Waaw, fa laa xam.
Yaa ngi Sénégal, kon Sénégal bokku ci. Àdduna bi wërngal këpp, ban réew moo la gën a neex?
Ban réew moom ma gën a neex?
Ci àdduna bi.
Ci àdduna? Mag.
Màkka moo la gën a neex ci àdduna bi. Nga liggéeyoon tey ba dal ci am alal ju bari, lan nga ciy njëkk a def?
Ah, yóbbu sama waajur bi nga xam ne moo fi des.
Muy kan?
Mag, sama yaay. Sama waajur bu góor dafa wàññeeku, maa ngi koy ñaanal fu mu tëdd Yàlla xaar ko àjjana. Ñam fa fekk ñu ko fekk ñëpp. Parce que moom mën naa ne jour bi ñu jëndee kër gi ba war a tuxu, ci la ko feebar bi daaneel. Xëy na mbégte moom moo ko dal daal, boobu fa la jaaree làqu.
C'est ça.
Benn fanaan nañ ci kër gi, mais fanaan bi fanaan ci kër gi yëpp feebar la ko tëdd. Kon amu ci bànneex. Moo tax sama alal soxla ma ko wax dëgg, parce que jëriñoo ci.
Nga tey nga xëy benn jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo ne lii jële leen ko fi, ñu jële ko fi, lan nga fiy jëlee?
Pour ñu jëlee fi li ma gën a naqar ci réew mi. Ah, wax dëgg ñiy xeex diine rek nañ leen fi jëlee.
Non mais tontu question bi dafa clair, tontu bi dafa war a clair. Boo amoon benn baat ci réew mi ñu ne la lii jële ko fi, lan nga fiy jële?
Góor jigéen laa fi njëkk a jëlee.
Moo la gën a metti ci réew mi.
Billaahi wallaahi, parce que léegi jeunes yëpp yàqu nañ.
D'accord. Kon question yi leer na, mais tontu yi leer na. Mais Diaz, coach, dama naan tey de suñu émission bi tey fii lañ koy yemale. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, sant Yàlla, sant bu baax a baax ñi nga xamante ñoom laa nekkal. Man ñii ñoo sama xarit, à part samay doom ñii la. Di sant aussi sama soxna bu baax a baax a baax, parce que moom la woon 0 ba 10. Ñu bari jàpp na ne man damaa yor xaalis, yoruma dara, lépp moom la. Day liggéey di daan dooleem. Tey boo ko joxoon sa tiis mu ñawal la ko. Billaahi wallaahi, nangoo liggéey, jàppale ma. Sama doom gis nga sànq bi muy jul tisbaar, sama doom moo ma jiite te amagul 15 ans. Kër ga yëpp moo fay jiite waxtu yëpp, te loolu moom la. Kon dama koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant ñi nga xamante ñoom laa bokk émission bi, samay xarit yi ñi laa am. Abdou Seck aussi tamit maa ngi koy sant bu baax, parce que jàpp na ci bu baax a baax a baax. Moom wax dëgg dafa ñàkk si ñaan.
Ndeysaan.
Kooku mën naa ne même bu dul làmb sax, maa ngi moom dañuy waxtaan ci lu bare bare bare.
Ndeysaan.
Maa ngi koy sant bu baax, di sant soxnaam, parce que tamit li ëpp solo ci àdduna mooy nga nekk ak soxna soo xamante ne ku ñëw ak nu mu mënti mel mu uuf la.
Ndeysaan. Ak a jafe.
Te loolu la am, parce que kenn nanguwul nga lal sa lal ba pare jiili ñëw toog fa booy bi. Te dañ koy def néegam, wax dëgg dañuy toog néegam di fa ataaya, di fa def lépp, te soxna si day yaatal. Man loolu laa gëm. Sama soxna bu mel woon noonu duñ nekk, parce que ku nekk ay mbër il faut nga nangoo yaatal. Kon maa ngi koy sant bu baax, sant soxnaam bu baax, di sant waa 100% Kër Massar bi yëpp, jiital ko ci grand Baba, grand Bara King, Tmax, Baye Ndiaga, Bira bi nga xamante ne moom mooy Moom moo créé affaire bi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp daal.
Waaw, mais sama gars yi, li lañ fi jël si woon, ñoo ngi fii nag ci Kër Massar, ñëwoon jël si coach Diaz, entraîneur écurie ressortissant bu Fatick, nekk aussi président mouvement 100% Kër Massar. Ziar nañ leen ba beneen yoon, incha Allah. Jaa ngeen jëf, sama gars yi.